Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum les patriotes, maa leen nii di leen ziar, seen frère la Cheikh Anne. Voilà, damay ñëw rek si mbiru Soxna Aïda Diallo. Gis naa ne xaw na yëngal, voilà, mooy ñi ko bëgg ànd ak moom si li mu bëgg a def, wala ñi nga xam ne ànd ñoo ak moom si li mu bëgg a def. Voilà, xam ngeen damay ñëw rek pour fàttali ñun les patriotes, ñun ñi nga xam ñoo bëgg Ousmane Sonko, ñun ñi nga xam ne ñu si bëri si ñun Pastef lañ bokk. Li ñuy woote, li président Ousmane Sonko di woote, mooy Sénégal yépp ànd doon benn si li mu bëgg muy jubbanti Sénégal. Loolu nag amul sénégalais bi fii la bokk wala sénégalais bi bokkul fii wala sénégalais bi bokkul fee, parce que pour Sénégal baax, ñun dañoo tàllal loxo képp kuy sénégalais te ànd ak ñun si gis-gis, si bëgg-bëgg, si jubbanti Sénégal mu jub mu baax, li ñëpp bokk ñëpp jot si. Loolu la président Ousmane Sonko woote. Yaakaar naa loolu bokkul ak affaire tarixa dara, parce que parti bi di Pastef tarixa yëpp ñoo si bokk daje. Catholique yi, maanaam suñ bokk chrétiens yi ak jullit yi, ñëpp ñoo bokk nekk si parti bi. Waaye ñun ñëpp dafa am luñ bokk muy benn tarixa. Tarixa boobu mu ngi tudd Sénégal. Léegi Sénégal boobu nag la président Ousmane Sonko, ñun ñooy wax ne Ousmane Sonko mooy Sénégal. Man am na benn kilifa gu ma woo gu jege Soxna Aïda Diallo barki démb si guddi, mu ne ma Soxna Aïda de dafa bëgg a ñëw participer ay bernde si le 8 bi novembre bi, yow lan moo ci sa xalaat? Ma ne naa ñëw si yow. Ma ne ko ñun de soxlawuñu ay bernde parce que bernde gi dèjà mat na. Ma wax ko loolu. Ma ne ko képp koo xam ne dafa ñu bëgg a jàppale, même bu dee Soxna Aïda la wala ak ku du Soxna Aïda Diallo, liñ gën a soxla mooy ay étranger ñu def ko partout si biir Sénégal, région yi, ku am doole defal ñu ko, jàppale ñu si, nga xam ne Sénégal ngay jàppale, nga jàppale ñu si côté boobu. Mais bu dee berne yi nag, ñun incha allah nañ ko daan defee, danañ ko defee, parce que ñun ay patriotes lañ yoo xam ne ñun ñëpp ki am dërëm ak ki am ñaar dërëm ak ki am fukki dërëm lañ bokk yemale. Ma wax ko loolu. Ma ne ko nag quant à affaire u berne tamit, bu nekkee ne moom foofu la gis ne la mën a jàppee, ñun amuñ ci problème. Waaye képp kuy sénégalais daal soxla nañ la si bis boobu noonu nga ñëw ànd ak ñun, bokk ak ñun gis-gis. Mais nag nekkul affaire récupération, nekkul affaire tarixa, nekkul affaire sama bopp, parce que kenn rek la ñuy topp te moom la ñu gëm, muy Ousmane Sonko. Ousmane dafa boole tarixa yépp, dafa dajee si Ousmane Sonko. Nu ñu koy waxee, religion yëpp tamit dañoo dajee si Ousmane Sonko. Mu nekk ñoo xam ne dañoo bokk lenn muy jubbanti Sénégal. Foofu ku fa ñëw rek, maanaam xooleetuñ la affaire sëriñ. Ñun kenn rek la ñuy topp te kenn la ñuy xool, mooy le président Ousmane Sonko. Ma wax ko loolu. Mu ne ma ah boo loolu nga gis, ma ne ko parce que man am na ay femmes, ay patriotes yoo xam ne benn femme bu nekk port ak ñeneen ak ñeneen, bëgguma turu tur, ñoo xam ne dañ ma contacté ne ma bu neexee Yàlla ak yonent bi, ba ma wax ko Baye Mbaye bu Cheikh Bara Ndiaye, mu ngi may dégg, wax ko Maam Thierno, ne leen diw woo leen ko téléphone, nee na danañu jox ay camion ndox. Kooku du Aïda Diallo, du politique. Maanaam li Ousmane Sonko di woote moom, loolu moom moo ko, maanaam moom moo ko comme ñun rek ni fi ñu Ousmane di yóbbu si di ñu daane rek, moom foofu la ko Ousmane yóbbu. Ba mu wax ne danaa la Cheikh Anne boole maak ay nit, dinaa joxe lu mat 3 camions ndox. Am keneen ku ne dinaa joxe café bu baree baree bare. Ba pare patriote tamit ñu ngi cotiser ñoom seen biir pour defar ay café togg pour joxe. Kon ñun dara rëyu suñu bët, ñun kenn rek la ñuy topp muy Ousmane Sonko. Loolu la dafa leer, loolu moo am solo ci mbir. Mais quant à kii fee la bokk, kii fii la, kii yooyu, ñun du suñu problème. Ñun ku fa ñëw, ñun xooluñu kenn, Sonko la ñuy xool, Sonko la ñuy topp, te loolu yaakaar naa yeew nañ ci, du dëgg. Léegi nag li Ousmane woote Sénégalais yëpp, loolu mënoo booti kii fii tarixa bi la bokk, kii fële la bokk, kii fee la bokk, déedéet. Parce que ñëpp ay sénégalais lañ, ñëpp ay sénégalais lañ. Soxna Aïda li mu bëgg a def, bu ko neexee mu def ko nu mu ko sentiree. Bu nekkee ne nag dafa gis ne lii man dama ciy dem politiquement, na ñëw politiquement, amul problème. Keneen ku dul Soxna Aïda, tarixa bu nekk bu la neexee nga jël lu la neex, parce que ñii di ñëw ñëpp di fa dajee dañoo bokk ci ay tarixa, dañoo bokk ci ay religion. Mais amul boo di kenn ku mu neex rek ñëwal nga joxe loo bëgg. Mais nag ku ñu bëgg a dimbale, liñ soxla nii, gis naa ay chroniqueur dem ci plateau yi di réyal affaire bi cent mbana junney mën a, ñun loolu réy suñu bët. Ñun yàgg nañoo def Te gisuñu ay mana. Yàgg nañoo def te gisuñu ay nag, te ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi dund, ñu ngi réussir suñu ay mbir, ñu ngi koy doxal. Te Ousmane woowul kenn ne ko kaay dimbale ma, kaay joxel ma mana, kaay joxel ma nag, kaay joxel ma xar. Yooyu nag laa bëgg ñu bàyyi ko, teg ko ne ci suuf. Propagande yooyu ñuy def, kenn ku nekk di ñëw di réyal. Ñun Pastef, ñun xàmmewuñu milliardaire, xàmmewuñu millionnaire, xàmmewuñu sëriñ, xàmmewuñu ku dul Ousmane Sonko. Parce que si liñ nekk du seen place ñoom, du place ay sëriñ ak ay affaire seen yooyu ñuy def. Ñun Ousmane la ñu gëm, Ousmane la ñuy topp. Lépp lu fa waay di indi na set, na leer, na tegu si jub ak li ñu bëgg. Lii la ñu wax. Bu dee lekk ñun xiifuñu, bu dee naan ñun maruñu, mënal nañ lépp suñu bopp bañ déparé ba léegi, macha Allah, Yàlla ñuy kàttanal, ñu ngi def, ñu ngi dem te amuñu benn problème. Kon xam le na lu fa waay indi Ousmane Sonko la ñuy xool, lu fa waay def Ousmane Sonko la ñuy xool, lu fa waay taxaw taxawaay bu nit mënti am Ousmane Sonko la. Ku ñu mën a defar nag ay écran ak lu waay mënti def nga def ko te bul xaar fayeeku. Ñun Pastef leblewuñu, fayeeku wuñu, lebaluñ ñu ba ñuy fayit, ndax Ousmane yàgg naa wax lu mel noonu. Kenn ku ñu mënti defal ak koo mënti doon, parce que ñun fi ñu jaar dafa bari de. Ay nit dañ doon jël ci xeex bii seen alal daan ko ci def, doon xaar ëllëg lu ñu leen di jox, wala bu ëllëgee bu leen yoon jàppee ñu bañ ne ñu ne doon nañ ci jàpp, tey ñu ngi ne jàpp nañ ko. Ñun doxewuñu noonu. Ñun lu waay def Sénégal nga ko defal. Ñun lu waay def defaloo ko Ousmane Sonko. Am na ñu naan bàyyi naa ndax Ousmane Sonko fii kenn xeexalu fi Ousmane Sonko, parce que réew mi bu baaxee ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon lu waay def sa bopp. Kon ñu ngi leen di wax ne leen récupération yooyu ngeen di xalaat ak yi ngeen di xalaat, loolu du am foofu. Foofu lu fa waay indi bu ëllëgee doo fayeeku. Li ngay fayeeku mooy Sénégal bu am hôpital yu baax, Sénégal bu am yoon yu baax, Sénégal boo xamante ni ku jóg bëgg a dem bëgg a dem, ku war a dem dem. Ni ma man ni ma amee droit def si bis bi ne sénégalais la, politique Ousmane Sonko doy na ma, noonu la soxna Aïda Diallo amee droit bi, noonu la ku bokk si beneen tarixa bi amee droit bi, noonu la keneen ku bokk si beneen diine amee droit bi, noonu la sénégalais bu nekk amee droit boobu noonu. Waaye nag rokki mi rokk nu ko rokki mi rokki boobu noonu amu fa. Jox ma ma jox la, jox ma ubbil ma samay buntu, du fa am. Loolu moom dafay leer si ñëpp nag, parce que amuñu ñun complexe mbindeef. Ñun Ousmane bu taxawee moom rek la ñuy gis. Ousmane bu taxawee duñ gis tarixa, Ousmane bu taxawee duñ gis dara lu dul Ousmane. Loolu leer na. Ah, kon loolu moo nekkoon message bi ma leen di wax, di leen wax ne leen en tout cas bis bi lu waay mën a def rek na ko def, ndax borom bis bi la. Métti woon na lool, ñu soxla woon daan woote, ku ne ñu woo la ne la ñëwal ñëwal ñëwal, kenn nanguloon ñëw. Tey nag bu ñu demee ba ñëpp di ñëw fi ñu nekk la, ba pare tamit ñun ñoo jiite bëgg a soppi. Boo bëggee soppi nag da ngay woote ñëpp ñëw, bu ñëpp ñëwee ñëpp ànd, ñu bokk doxal li ñu bokk muy Sénégal. Ousmane demul si kenn naan ko damaa soxla ndimbal, musu koo def. Dafa amul lu mu waxoon si Ziguinchor, ñi nga xam ne dañ ciy dugal affaire tarixa, affaire si coow li, affaire sëriñ ak ñoom seen. Mu ne man woowuma benn kilifa diine. Kuy kilifa diine sa la nga nekk kilifa diine, nekkal si li nga nekk te ngeen bàyyi ñu suñu politique. Loolu moom moo ko wax, du dëgg. Léegi nag ku si ñëw tamit boo ñëwee rek ñuy fekk sa xeex bañ newoon rek lañ nekk di si continuer. Dàquñu kenn, parce que ku bëgg a jubbanti Sénégal, man Cheikh Anne ku ne xam ne ne su ma sañoon Sénégalais yépp Ousmane Sonko la ñuy topp, du am keneen ku topp kenn ku dul Ousmane Sonko. Man Sonko rek laa bëgg ñëpp topp ko, Sénégalais yépp. Loolu na xëy na Yàlla mayewu ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax suñu borom mayu ko woon loolu, ñëpp bëgg ko, même Yàlla sax amul loolu, parce que Yàlla am na ñu ko gëmul. Kon astaghfirullah, maa ngi tuub si wax boobu. Waaye daal su ma sañoon kenn du am xalaatu kii mooy ñëw, kii du ñëw, kii warul def, kii warul def, wala parce que dafa bokk fii, wala dafa ànd ak ñee wala ànd ak ñee, ba mu des kulunaa yi nag. Kulunaa yi moom ñoom moom soxlawuñu seen dara parce que dañoo yàq réew. Salaamaaleykum wa rahmatullah.